Doomu Sénégal moom la ñu attaqué ci réew Mali. Enda Kassé di ab ONG nag bu yëngu ci taxawu lépp luy jëmmal kanam espace CEDEAO, di on kilifa yi ko ŋànk boobule ëtt, ñu fexe dal ba lëkkaloo ngir kaaraange bu mucc ayib ànd ceeg askan wi ci biir CEDEAO. Ñii day enseignant am seeni diplôme nekk ci stage, ñoom nag li ñu waxoon def nañu ko, maanaam dañoo tàmbale tey ci suba ab grève de la faim, maanaam xiifal bu amul àpp. Dinañ ci ànd gën ci biir xibaar yi. Liggéey ba fexe ba dal am ci l'école bokk na ci li nga xam moom moo gën a tax a jóg ministère bu éducation nationale. Mamadou Talla nag ci réewum France yëkkati na fa ay kàddu ne ñu ngi ci liggéey boobee ba ñu gis na daal at woo xam ne jàmm moo ci am, ndax daal gis nañ at yu weesu bëri woon na ay lënt ci njàng mekk njàngale mi. Dañ ci ànd gën ci biir xibaar yi. Cancer ci jigéen ñi 2020, lu mu néew néew 700 soxna ñoom ñoo amee lii di cancer ci institut Joliot-Curie ca hôpital Dantec. Docteur Doudou Diouf, chimiothérapeute la, ne nag wattu lu ci am solo, waaye tamit ñu fexe ba taxawu ñooñee am lii di feer boobu, ndax dafa métti lool ci wàllu koppar, dafa dal di cher. Ñaaral pàcc xibaar yi, xibaar yi biti réew, dañ ci ànd ak Georges Diop. Waaye itam tàggat yaram, football, qualification mondiale Qatar 2022. Aliou Cissé nag jot na fësal tey suba liste bi nga xam ne ñoom ñoo war a amal ñaari match yi diggante Sénégal ak Namibie, 9 fan ak 12 fan ci weer wi ñu ne. Dañ ci ànd ak kii di Babacar Fall ci technique bi, Aliou Ba May Samba ci digital bi. Salaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm. Am na ab sàcc dal boo xam dañ ko daal di jam paaka, mu ñàkk, mu jar fa ñàkk bakkanam. Ñu nag wax na daal fa mu demoon ci ab boutique ngir jël fa, mu fekk dal foofe borom boutique ba ci lu ñu jàpp moom moo ko daal di faat. Mu ngi am nag nit ki démb ca Saare Bokki, ca commune bu Sinthiang Koundara, département bu Vélingara. Kiñ nag jàpp ne moom moo daal di faat sàcc boobee ma nga ca gendarmerie. Leeral yeeg Abdoulaye Diallo.
Bile sàcc xamul woon ne dee banque doon xaar ci bés bi mu jógee ay boru 3 heures du matin ngir dem ca benn boutique bu sampu ca Saare Boki, di dëkk kaw bu bokk ci goxu Sinthiang Koundara, biir département bu Vélingara. Moom sàcc bi, bi mu yeggee ci béréb yi, dafa daldi dajji buntu boutique bi laata mu yegg ci biir. Ca bi muy dajale bagage yi mu façon yéene yóbbaale la ko borom boutique bi fekk ci biir. Kooku it bi muy jóg dafa indaale woon ab paaka. Looloo tax bi mu ko fekkee ci biir butikam da ko jam ay jam yu méttee métti. Ca bi muy jéem a rëcc la moom sàcckat bi mu daldi daanu far mu ñàkk bakkanam ci saa si. Borom boutique bi ko jam, bi mu gisee niwu waa ji, dafa daldi tiit te bëggoon lax niw boobu far moom it mu am keneen ku ko teg bët. Biñ ko yegalee gendarme yu poste de sécurité bu Manda Douane ci kaw route nationale numéro 6 ak sapeur pompier yi, ñépp a jóg ngir ñëw nemmeeku li jot a xew ca yile béréb laata ñuy ubbi ab l'enquête ngir xam aji dem si yàlla ji kan la. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu waxtaanee convoi di ay gros porteurs wala ay camions yoo xam doomu Sénégal ñoom ñoo ko daal di moom ca Mali, ñu dal seen kaw. Enda Kasit nag di ab kuréel bu yëngu ci fexe dal ba liggéey ba jàmmam ci espace CEDEAO. Oto boobe nag, boobule kuréel nag jàpp ne ñi ko ŋànk, maanaam di njiitu réew ñi, war nañoo fexe ba lëkkaloo liggéey ba lii di jàmm am ci boobule espace CEDEAO, waaye tamit ànd ceeg askan wi. Cheikh Tidiane Dieye moom mooy directeur exécutif ba nag ne askan wi faw ñu dogal seen loxo ci lu jëm ci xeex lépp luy mbirum terrorisme. Cheikh Tidiane Dieye moom mooy directeur exécutif bu Enda Kassir, mu ngi ci micro bekk Lamine Ba.
Problème mu sécurité dafa di jafe-jafe bu rëy léegi ci Afrique sowu jant. Boo xoolee Sahel, li fi am ci wàllu terrorisme, boo xoolee réew yi yëngu-yëngu ci am yooyu, fu mu am rek dafay am njeexital ci dem bi ak dikk bi, dafay am njeexital ci intégration. Ba tey leneen li ci yokk mu sax Covid bii nga xam ne ñëw na ba tax ñu bare mënatuñu tukki wala seen jumtuwaayu liggéey ak seen koom-koom wàññeeku. Yooyu ay défi la, maanaam ay gàllankoor la yu bees yu ñëw dal si ci li nga xam ne ñu ngi koy tabax. Waaye fu amee jafe-jafe rek, la koy saafara itam am na fa, te saafara bi mu ngi jóge ci waxtaane ko déjà, indi ñëpp ñi nga xam ne war nañ cee taxaw waxtaan, mu di force de sécurité yi, mu di état yi ak seen i représentant, mu di kuréelu jigéen ñi, mu di transporteurs yi, mu di commerçant yi, ak ba ci média yi nga xam ne ñooy liggéey ci wàllu tas xibaar. Ñëpp ñoo xam ne bu ñu dugalee seen loxo ci mbir mi, nit ñi xam ko te mbir nit ñi mën cee jóg, bu ñu leen dajalee dina def loo xam ne dina indi saafara. Moo tax ñun ñuy liggéey ci lu ñuy wax Gouvernance des corridors commerciaux, maanaam lu ñuy waxtaanee ba ni lii mooy li ñu jàpp ñun ñëpp ni moo gën, te bu ñu ko waxtaanee aussi ci wàllu sécurité bi, yaakaar naa ne dinañ ci am ay saafara. Exemple bi ñuy joxe mooy fii ñu nekk ci Casamance. Xam ngeen ni lii tudd Plateforme pour la paix en Casamance, Plateforme des femmes pour la paix en Casamance. Gis ngeen liggéey bu rafet bi ñuy def fii ci Casamance pour jàmm dellu si. Ñu jàpp ni boobu liggéey, bu ñu ko jëlee fésal ko, yëkkati ko ba ci biir CEDEAO, ñu xam ni ku am jafe-jafe ak insécurité, bu ci nit ñi dugalee seen loxo, surtout jigéen ñi ak ñi nga xam ne ñëpp am nañ ci wàll, dana dimbali état yi ba ñu mën a saafara loolu.
Moom it Cheikh Tidiane Dièye di directeur exécutif bu Enda Kassir nag doon fekkee ab lël bu jëm daal di xool ana nees moo def ba jàmm am ci frontières yi. Secrétaire général bu Union des routiers du Sénégal nag ñëwaat na ci dal bi nga xam ne dal nañ ko ci ay camions doomu Sénégal foofa ca Mali. Gora Khouma nag rafetluwul tekkaaralu kilifa yi fii ci Sénégal. Mu nag jàpp ne ñooñee yor seeni camion ba tey jotuñu ndimbalu gouvernement bi, te loole du guléet. Gora Khouma moom moo nekkoon tey ganu RFM Matin ak Babacar Fall.
Démb ci boppam le camarade Diadji Wade saisir na ma, ñu dem ci ministre bi naka mbokk yi nga xam ne tey jii seen alal dafa yàqu, pexe lañ ci bëgg. Ndax kat lëlay passé woon ci yëfi Kaolack ya, tojoon nañ fa lu mat 300 oto, yàq seen pare-brise, yàq oto yi, ba léegi ñi topp ndimbal. Lii aussi ñëwaat na, ñu taal oto yi. Ministre bi ci moom boole ñu secrétaire général bu ministère bi pour que àllarba ñu bokk toog ak moom ak ñi nga xam ne ñoo seen alal yàqu, ñu bokk toog ak moom ut ay solution par rapport ak loolu. Loolu àllarba incha Allah la ndaje war a am pour ñu xool yenn solution la. Mais damay wax ne rek da di lu bees, alal loo xam ne lu bees la.
Waaye feek àllarba ñooñee takk foofu, ndax ñoom safati sax seen kaaraange moo leen gën a ñor fi ñu toll ne ñoom ñu doon dawal camion yi ba jéem nañoo randu ba boori kat yi nees def ba taxawu leen ñu dellu ci seen njaboot ci jàmm. Loolu loxoy nguuru Sénégal waru cee dugga.
Loolu de daana am yu mel noonu, mais musuma gis ndoxal nguur dugg ci évacuer leen. Chauffeur si moom, ñoom dinañ fexe ba ñibbisi ci jàmm ak salaam.
Waaw, loolu moom doyut waar.
Waaw, passé na waar, passé na waar kay, déggoo li ma ne la.
Laaj bi ñu bëgg a laaj kay mooy ba xam Sénégal am na gouvernement, ay doomam di loru ci lorin wi, ñu ni cell rek, amul communiqué, amul déclaration, amul sax pexem wallu leen.
Communiqué moo ci war a jiitu. Communiqué wax ak li dal Sénégalais yi. Ay doomam lañu. Kon benn nit rek bu amee problème sax, gouvernement war naa def communiqué ca loola ba askan wi xam ne kii kat am na taxawu.
Man de gouvernement bi jaaxal na ma.
Waaw, première bi rek muy communiqué bi. Mais chaque jour bu amee tamit dañuy wax ne ñun syndicat yi ñoo ci dox di yuuxu, di menacer tëj ay frontières ak yu mel noonu, mais aucune déclaration boo xam ne bii dina wax ci dans ce sens wane na nangam nangam la.
Des ba tey secteur transport, signature convention collective bu secteur transport nag, maanaam ñi yóbbu lii di hydrocarbure, essence beeg gasoil bi, dañ ko dàkk ba talaata 12 ci weer wi ñu ne. Tey sax la waroon a am boobule cérémonie, waaye niki démb ca réunion ca ministère du Travail lañ jël dogal dàkk boobule cérémonie. Leerali secrétaire général bu Syndicat national des travailleurs, maanaam ñi liggéey ci wàllu pétrole ak gaz, Sara Konaré, ñu ngi ñu déglu ko ak Georges Tete Diop.
Ñu daan finaliser yëpp yi desoon, donc càmbaraat nañ texte yi, liiraat ko, def relecture bi, xoolaat annexe yi, defaraat lépp, lépp pare na daanaka, juboo nañ ci lépp. Comme nag vraiment liggéey bi dañ ci def liggéey bu takku bu am solo. Patron yi seen bopp ak ñun ñu demandé léegi nañ ko def le 12 incha Allah, parce que dañu bëgg siiwal ko, c'est-à-dire invité ñun njaatige yëpp, invité seen i partenaires, ñun tam travailleurs yi ñëw ñëpp, ñu def ko fête bu mag, vraiment médiatiser que ñëpp gis ne lii ñu def vraiment c'est une prouesse qu'on a réussi. Donc loolu moo tax ñu def ko noonu, yóbbu ko mardi boobu le 12 incha Allah, mais amul benn jafe-jafe. Lii ci ni ñu ko waxee, particularité bi mooy foofu secteur pétrole lañ bokk ñoom ñëpp daanaka, ñun ak ñoom. Mais bi ñu xoolee ne ñun suñu ñoom seen i njaatige transporteurs yi major yi ñooy seen njaatige, mooy société yu mag yi ngay dégg, pour ne pas faire publicité, ñoom ñooy njaatige seen i patron yooyu. Bi ñu demee, ñoom mënuñu woon dugg ci convention boobu parce que amuñu koom-koom boobu, société yi tolloowuñ. Ñu nangul ñu ne léegi kaay leen ñu nangu ñu négocier, defal leen benn convention moo spécifique pour transport sous secteur transport hydrocarbure kese lay doon. Particularité bi nag mooy daf leen di déconnecté, duñ bokkati ak li nga xam moom la ñuy wax convention transport routier bi, parce que ñoom ay produits spécifiques la ñuy transporter, donc ay pétrole kii ak bokk la kii dawal ay njagajaay ak yooyu. Loolu mooy différence bi justement. Loolu moo tax ñu defal leen seeni convention boo xam ne dafay méngoo ñoom liggéey bi ñuy def. Loolu moo tax, mais pratiquement donc dañu am convention bees bu ñu tëggaat bu bees la, donc teg ko fii loo xam ne amaguloon, c'est assez inédit pratiquement ci secteur bi. Loolu daal mooy affaire bi.
Autopont bu Kër Massar ca banlieue bu Ndakaaru, liggéey baa ngay avancé, waaye nag ñu jàpp ne bu dee daal autopont boobe mun naa dimbale askan wi ci tàggoog coonoy circulation. Am na nag ñoo xam ne moom day dawalkatu woto dañoo daal jàpp ne foo ñu wari feneen ngir ñu mun a mucc ci yile circulation. Maanaam Ay bouchon. Mamadou Marba reportage.
Ousmane mi ngi xaar ay client, waaye mi ngi wëraale finifeer ngir takk pare-choc bi. Clando wam bi xaw a màggat lool, daanaka mënul sax supporter lii di embouteillage bu yàgg. Autopont bi ñuy tabax, Ousmane am ci yaakaar bu baax a baax.
Ak pont bi peut-être mu tane, mais vraiment lu pare gu aussi muñ ko, parce que Kër Massar dafa rëy te dañ yokk, te transport bi ñu fi am pagaille, transport dafa bëri, auto transport dafa bëri ak ñuy dem ak kaar yooyu. Donc mu pare mu féex, mënuñu ci wax dara wax dëgg Yàlla, mais ñu ngi koy yaakaar.
Lu soriwul dara foofu, booy dugg Kër Massar, njaganjaay yu bëri gaare fii. Fii mooy seen gaar bu mag bi. Malick Sall nekk chauffeur di xaar ayam, mi ngi toog ci kanamu oto bi, tijji bunt bi, génne tànk bi ci biti, beneen bi mu teg ko ci biir di xool ay këyit. Moom mii ne jafe-jafe yu mag la ñuy dund ci embouteillage.
Coono bu rëy la ñu indil, day yàq suñu liggéey parce que dafa ñuy baare, ndax bu ngoon jotee nga war a dugg si fi Kër Massar bi, diggante bi da nga fi am waxtu wala waxtu ak genn wàll. Client yi genn wàll yëpp dañuy wàcc dox dem.
Malick gis ni ñi ngi tabax pont bi, waaye nee na yaakaarul benn yoon mu doon solution ci embouteillage yi.
Kër Massar dugg bi day benn voie, comme boo ne voie la nag, pont bi ñuy jógee côté Jaxaay ak ñii ñoom lay concerné, mais ñiy jógee route nationale di dugg si, embouteillage bi du fa gaaw a jóg. Da doon solution bi daal, Kër Massar am ñaari dugguwaay pour entrée bi.
Automobiliste yi nag dinañ wéy di xaarani, ndaxte travaux yi ci 18 mois lañ ko annoncé, waaye depuis bi mu dooree automobiliste yu bëri dañuy teggi ngir jaar yeneen yoon. Mamadou Oumar Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
11 simili moo tegu ci benn waxtu fii ci rajo Futurs Médias.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Grève de la faim wala xiifal bu amul app la ay jàngalekat am seeni diplôme nekk ca stage, moom la ñu tàmbali te ci suba ñanga ca siège bu FRAPP. Foofe nag ñoo ngi fa amal seen grève boobee. Di nag ay jàngalekat yoo xam ne ñu bëgg moo ñu daal di leen tàggat, waaye tamit ñu ngay naqarlu tekkaaral bi nga xam ne kilifa yi moom la ñu nekk ci mim réew. Ki yoroon seen kàddu ci suba di Saliou Samb, mu ngi ci micro beeku Mokal Sum lii.
Liggéeykat bi, fonctionnaire bi, bu demee góorgóorlu am diplôme supérieur, dañ ko war a yóbbu mu def formation continue. Te booy xool tey, enseignants yi rek lañ ko bañal. Depuis 2012 ba léegi enseignants yi dañ leen ko bañal, te pourtant boo demee ci fonction publique, yeneen corps yëpp ñoom dañ leen koy accepter, ñun rek lañ ko bañ. Léegi nag ñun def nañ lu ne, daje nañ ak njiitu tarixa yi, dem nañ gis suñu syndicat, maanaam porte yëpp kii nañ ko, mais ba léegi nii daal amuñu lu ñu bëgg. Moo tax tey li ñu dese, suñu dernier recours mooy xiifal bii ñu tàmbali nii. Te fi mu toll nii, tant que amuñu satisfaction, tant que woowuñu ñu jël ay décisions yu ferme pour former ñi nga xamante ni si ñooy enseignants yi nga xamante ni ñoom ñoo war a def formation continue, du ñu arrêté xiifal bi. Tey on est décidé à aller jusqu'au bout. Donc lenn rek la ñuy laaj État du Sénégal, moom nga xamante ni laajul dara lu dul formation. Formation la ñuy laaj. Tant que ministre de tutelle bi, suñu ministre Mamadou Talla, woowuñu wax ñu lu leer ne nañu former, fii ñu tëdd duñ fi jëkk. Pare nañ tey pour ñu ñëw ramasser ñu, pare nañ tey pour joxe suñu bakkan.
Des ba tey ci njàng mekk njàngale mi, ñu koy nag waajal 14 fan ci weer wi ñu ne ci nag jamono ji nag kilifa yi daal leen tax a jóg mooy fexe ba njàng mu ànd ak dal bu àndul ak benn fitna. Ministère bu éducation nationale nag yëkkati yooyu les kàddu foofa ca Paris, ne nag daal am na daal loo xam ne mu ngi ci taxaw di ay priorité. Ñu déglu kii di Mamadou Talla ak Cheikh Sidou Silla.
Priorité numéro 1, apaiser le climat social. C'est en apaisant le climat.
Priorité bu njëkk mooy continuer di diisoo ak syndicat yi pour jàmm am école.
Efficience. Nous mettons plus de 540
Ndax jàmm bu amee la ñu mën a def ay réformes, mën a yokk liggéey bi. Ñaareel priorité bi mooy liggéey pour am ay résultats yu baax.
Des formateurs, les enseignants.
Ndax éducation nationale, ma fàttali leen ko, 541 milliards lañ ci dugal at bu nekk.
Nous sommes une éducation nationale.
Ñetteel priorité bi mooy continuer di former jàngalkat yi ak ñuy jiite aussi école yi, collège yi, lycée yi.
Donc, et également
Ñeenteel priorité bi mooy yaatal na ñëpp am seen place ci école bi.
Scolarisés. Qu'est-ce qu'il faut faire pour qu'ils puissent revenir? Donc,
Juróomeel priorité bi mooy renforcer éducation civique, maanaam valeurs yi.
Éducation civique. Vous avez vu ce qui s'est passé.
Ñëpp gis nañu lu xew daaw ci école yi bu muy waaj a tëj. Ñuy toppandoor élèves France yi wala élèves suisse yi ba ñuy def ay sabotage. Loolu dañ koy xeex.
Autour des valeurs, les valeurs de la République, les valeurs de la citoyenneté.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñu wutale Jurbel, askanu 10 village yu daal di booloo ci ab kuréel bu ñuy wax saytu sunu forage, ñoom ne dañoo àndul ci daal ñeneen jëlaat seeni forage ci seen gox yooyu le.
Waaye tamit dañoo naqarlu lii di blocage, maanaam dañoo bloqué seeni compte bancaire. Ñu nag jàpp ne loolu dafa ñaaw ci ab gox boo xam ne askan wi fay taxaw ngir taxaw ci lépp lu jëm ci bonne gouvernance ci ni ñu yore seeni forage boobe ca Pintola ci département bu Bambey. Babacar Diouf.
Doxum ñaxtu bi waa Tokurak nam moon a def ci àllarba ji mujj ñu ko amal. Ci conférence de presse la nu mujj yem, wax li nga xam ne moom moo leen métti te ñu koy gis muy ñëw. Abdou Diouf di wax ci collectif saytu sunu forage.
Tey bu ñuy dex ba jamono jii ñuy indi problème Aquatech pour ñu gérer forage ñu ci deuxième formule bi pour ñu gérer forage bi, loolu la ñu nanguwul tey, nanguwuñ ko ëllëg. Forage bi di liggéey 24 heures sur 24 heures, amul benn village bu manqué ndox.
Li nga xam ne askan wi yeewoo Tokurak ak li ko wër dootuñu ko nangu tamit moo di ñuy tëj seeni compte ba duñu mën a jot ci seen koom.
Depuis le début, depuis qu'on a bloqué le compte, matin, midi, soir, ils sont dans le téléphone, en train d'appeler dans les relations pour essayer de décanter la situation. C'est hier qu'on a reçu l'argent. Donc ça veut dire que c'est grâce à la marche organisée aujourd'hui. Parce que normalement, on devait aller à Ngoy. Mais ils ont su que la population réunie 10 villages, c'est une bombe. Ils n'accepteront jamais qu'on décide d'aller à Ngoy. C'est pourquoi ils ont tout fait pour débloquer le compte.
Forage yu Tokorak bi nag, li mu def ci développement local bi kenn dootu ko natable ci diwaan bi.
Ko waxee parce que PAF bi dafa am nag benn périmètre maraîchage, muy jeunes yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi ak jigéen ñi di ci liggéey. Kon tey bu ñu bëggee jël ndox mettre ko en Aquatech, waaw, ñooñu naka la ñuy def te ñu naan dañuy Sénégal émergent? Ci wàllu développement, forage bi dugal na ci loxoom. Dégg nga, lépp luy wàllu développement fii ci dëkk bi, forage bi dugal na ci loxoom.
Askan wi yeewoo Tokurak, Bari Ndondol, Pintoog, Sobem, Sessène, Bari ak Kurti, lenn rek lañu bëgg: ñu bàyyi leen ak seeni forage, ñu yoral ko seen bopp. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Ca Rufisque, ay conseil municipal nag bu gox boobu la ñu bëgg moo ñu daal di saytu lépp lu jëm ci wàllu suuf bu Sococim. Ñu nag jokkari baaraamu tuuma ñi di waa Sococim daal ne dañuy caxat-caxatee seen suuf soosé. Leerali kenn di Amadou Sène Niang, di porte parole bu mairie bu ville bu Rufisque, ci micro bi ak Abdou Diouf Diagne.
Ñu ngi demander un audit foncier et écologique si wàllu Sococim, maanaam suuf si Sococim am, nañ ko xayma xam lan la. Ndax li ñu gis mooy ñu ngi wéy di dem rek. Dañu leen waxoon ni si convention bi nga xamante ni moom moo ko lié moom ak état, te ñu nëbbuñu ko ndax jotuñu ko, ne leen mën ngeen gas di jël carrière de façon indéfinie, mais bu leen avancer si kanam. Li ñu constaté mooy ñu ngi avancer si kanam saay bëccëg gu Yàlla sax. Ñu demandons à l'état mu def un audit foncier et écologique, ndax si wàllu écologie, la ville de Rufisque va mettre en place un plan climatique territorial. Ñu ngi koy def ak ay ONG en rapport même avec la ville de Dakar ak ay kuréel yu nekk si àdduna bi pour ñu jàppale ñu si. Wante si wàllu écologie, ay particules yoo xamante ni dinañ def 1000 ans si air bi mu ngi fii si Tëngéej. Ay experts écologiques de renommée internationale jóge bitim réew ñoo ñëw fii Tëngéej wax ñu ko, parce que mesuré nañ ko. Donc nous exigeons un audit écologique pour xam ban giraawaali, ban jeexital la mën ak Sococim lan lay utiliser si wàllu faru ciment te mën a lor waa Tëngéej. Ñu ne it évaluation RSE, est-ce que joxe ay bic la ak i craie ak i prix aux meilleurs élèves ak xarit tabaski ki enveloppe korité? Nous demandons une évaluation, maanaam ñu seetaat RSE Sococim lan la doon depuis bi mu fi toogee ba tey.
Ñu waxtaanee wër-gu-yaram. Octobre rose tey jii la tàmbale, maanaam di jàngoro jooje di cancer du sein di faral di jël di dal ñii di soxna ñi. Fii ci Sénégal nag, ca institut Joliot Curie ca Dantec, lu mu néew néew ci atum 2020 am nañu 700 soxna yi amee lii di cancer. Docteur Doudou Diouf nag di chimiothérapeute ca hôpital Aristide Le Dantec ne faw ñu gën a taxaw lii di prise en charge bi ndax dafa cher lool. Ñu déglu ko ci téléphone beeg Awa Mbaye.
Boo jëlee chiffre institut Curie nga xam ne moom mooy centre de référence bi ñuy traité cancer yi, jot nañ cancer wu ween yu bees, jot nañ ci 700, loolu mooy 700. Boo jàppee cancer yi jàpp jigéen ñi, cancer wu wen moo nekk sa kanam, cancer u col de l'utérus doog ciy topp. Boo jëlee ñeent cancer yu bees yu egsi ci institut Curie, ñett yi dañoo xaw a yéex a ñëw. Donc ñu ngi continuer di ñaax jigéen ñi ñuy seetlu seen bopp wala ñu dem consulter saa yu ñu nemmeekoo lu mu ndaw ndaw ndaw, ñu gis ko seen wen, ñu dem consulter. Mais aussi li nga xam ne adduna bi yëpp jàpp nañ ne boo ko defee cancer, même balaa nga koy yëg ci sa yaram, rajo bi mun na ko wane, moom mooy mammographie. Bu ñu amee 40 at jëm 45 at, ñu njëkk a def seen mammographie, continuer di def mammographie bi chaque année.
Paj mi fan la toll ci Sénégal?
Depuis 3 at, chimiothérapie nga xam ne moo doon tax malade yu bëri jaaxle, léegi dañ koy maye, doo ci fay dara. Wante xam nga ne chimio du moom rek mooy faj cancer. Déjà diagnostic bi dafa cher, balaa ngay egg ñu wax.
La ndax cancer la wala du cancer dafay cher. Diagnostic bi ñu ngi ñaan ñu def ci ay effort pour mu gën a mun a wàññeeku wala ñu mun ko may malade yi. Buñ ci jógee dañ leen di opérer, opérer bi nit ñaa ngi fay ba léegi. Buñ ci jógee radiothérapie bi dañ ko war a fay.
Octobre Rose nag ñu ngay lancé yëf yi ci jamono jile foofu ci hôpital Dalal Jàmm ca Guédiawaye, ci teewaay ministre bu santé Abdoulaye Diouf Sarr.
RFM bitim réew.
Dalal Georges Déthié Diop. Georges, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Seydou Nourou.
Dañ koy tàmbaleeg Russie. Foofe nag am na ab équipe bu Russie bu nekk foofe ca Mali.
Dañoo jàppale Mali ci wàllu équipement militaire. Ministre malien bi yor lépp lu jëm ci wàllu défense jot na ci guddi ñeenti hélicoptère ak ay nganaay, naka noonu ay munitions yi jógee yëpp ca Russie. Sadio Camara di ministre ba ne hélicoptère yi Mali moo ko fay, waaye munitions yeeg nganaay yi dañ leen ko may. Fédération Russie moo def lu ni mel.
Ñu wutale Guinée. Foofe nag tey ci ajuma ji la ñu daan nangu ne kii di lieutenant colonel Mamady Doumbouya dafa doon président.
Njiital junte ba tey mooy président de la République bu Guinée. Mamady Doumbouya waat na ci kanamu Cour suprême, maanaam prêté na serment. Cérémonie bi mu ngi doon amee ca palais Mohamed V bu Conakry di capitale ba. Soudan ak Soudan du Sud ubbi nañ frontière bi dox seen diggante ajuma gi. Ci lépp nag ñetti point passage yi nga xamante ne ñu ngi ko war a ubbi ci frontière wa nga xamante ne 2000 kilomètre la, ba tax ba mën tax ba nit ñi ak seen i moomeel di mën di dugg ci biir dëkk yooye, ñaari réew yooye. Loole nag mu ngi am gannaaw ab accord wa nga xamante ne xaatim nañ ko ci weeru août gi ñu weesu diggante ñaari gouvernement ba. Benn cérémonie sax war nañ koo def, kilifa ñaari réew ya teewe ko ci tey gii ni. Frontière ba nag dañ ko tëjoon atub 2011 ba léegi, gannaaw ay xulo wala xiroo ka ngaayoo yi nga xamante ne moo fa amoon jamono jooju. Soudan du Sud la amoon indépendance am. Xartum ak Juba nag doon xëccoo ay régions yu bëri nga xamante ne pétrole ba bëri na fa, gën kaa fës nag région bu Abyei.
Ñu wutali Éthiopie. Foofee nag ñay liggéeyal waa ONU di ay diplomate daal la ñu dànqaafu ne dañoo war a gën a réew ma.
Ñu ngi toll ci juróom-ñaar. Loolee ñi ko xamle moo di waa ministère des Affaires étrangères. Diplomate yooyee nag ñu ne persona non grata ci non grata la ñu ca dëkk ba. Ñu ne leen ñu jóge ca dëkk ba, génn fa, génn Addis Abeba diirug 3 fan yii ni. Gouvernement bi di leen joxoñ baaraamu tuuma ne dañuy dugal seeni loxo ca la nga xamante ne mbirum réew ma la te seen dara newu ca.
Mu ngoog, jaajëf Georges.
RFM Sport.
Dalal Babacar Fall. Babacar, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, Seydou Nourou.
Tàggat yaram, football ñu ko tàmbalee léegi nag. Leer na Bouna Sarr ak Bamba Dieng dañ leen a convoqué ci équipe nationale bi fii ci Sénégal.
Aliou Cissé sànq ci suba la doon amal conférence de presse, ci la xamle ni tànn na 25 joueur ngir ñu dajeek Namibie. Ñaari daje lay doon, aller retour yu gaaw diggante 9 ak 12 octobre. Match aller bi fii ci Kees lay doon, mu soxal troisième ak quatrième journée éliminatoire Coupe du monde bi war a am ca Qatar atum 2022. Kon Seydou, ni ko yéenekaay bi di Record xamle ci semaine bennu génn, Bouna Sarr am 29 at, football ca Bayern de Munich di défenseur, ak Bamba Dieng mi nga xam ne 21 la am, nekk attaquant ca Marseille ca France. Woo na leen moom Aliou Cissé. Bu fekkente nag supporteru gaynde yi ñii dañ ni Bouna Sarr wara su ko woon woo, ñii ne nañ ko woo, ndax bu ngeen fàttali ko dafa waxoon ni bëggul Sénégal, France la bëgg. Aliou Cissé moom yëf yi da koo teg rek ci football, soxla na ko ndax laaf droit bi ci défense bi foofu dafa am ay jafe-jafe.
Présence su Bouna, comme ni ngeen ko xamee tamit, suñu côté droit bi pratiquement dañu am ñetti titulaires yoo xam ne ñoo doon football, footballatuñu si. Moussa Wagué, blessure am bi blessure bu grave la, mën naa wax ni toog na at te joué. Semaine dernière jot naa ko téléphone, foog naa commencé na daw. Youssouf Sabaly tamit gaañu gaañu bu mu am, am nañu yaakaar ni que, pardon, dina rétablir le plus rapidement possible, mais tamit amuñu benn vision Boo xam ne war nañu war a wax ni que mën na commencer avant Coupe d'Afrique bi wala après Coupe d'Afrique bi. Lamine Gassama, ça fait pratiquement depuis le mois de juin, parce que mi ngi wër club, amul compétitivité. Kaw Bouna Sarr nag mooy joueur boo xam ne, comme ni ma ko waxee, Bayern la nekk, nekkoon Marseille. Foog naa tey jarul ma koy présenté. Qualité moo tax ñu indi ko, expérience am tamit moo tax ñu indi ko ci équipe bi. Di ko ñaanal rek mu dal ak jàmm, te nga xam ne lépp loo xam ne mën na ko indil équipe bi, doomu Sénégal la, doomu réew mi la, di ko souhaiter vraiment le bienvenu quoi.
Mi ngi noonu kon, Aliou Cissé ci listam boobu itam am na leneen lu bees, mooy dikkaatuk Diao Keita Baldé, di footballkatu Sénégal bu nekk ca championnat Italie, am club bu bees bu ñu naan Cagliari. Ñu fàttali leen jongante Sénégal Namibie yooyu ñaari, benn bi le 9 octobre ci Kees, beneen bi le 12 octobre ci Afrique du Sud, ndax Namibie seen stade dañ ko dindi ci stade yi nga xam ni baax naa football ci Afrique.
Ñu waxtaanee ba tey, Aliou Cissé ñëwaat na ci contrat bi nga xam ne yokkaan na ci 2 at.
Waaw, fii ak 2023 la contrat bi di laluwaat. Li ko fédération bi sas nag du sax jël Coupe d'Afrique, waaye qualifier équipe Sénégal ci beneen Coupe du monde.
Si mbirum contrat bi nag, signé nañu 2 ans. Mën naa wax ni que objectif bu gën a am importance tey boo xam ne fédération fixé nañu ko mooy ñu def tout pour qualifier équipe nationale bi ci deuxième Coupe du monde ba fële ci Qatar. Qualification boobu nag si ñaari ñaari ponc la: ñu mën a terminer premier si suñu poule bi ba mën a am possibilité jouer double confrontation bi au mois de mars. Balaa boobu, dëgg la, Coupe d'Afrique bi dina ñëw. Coupe d'Afrique bi nekk loo xam ne rêve joueurs yi la, suñu rêve la, rêve sénégalais yi yëpp la. Tey gëm naa ni que yaakaar bi nga xam ne sénégalais yi am nañ ko ci équipe bi, lu normal la, lu légitime la. Waaye équipe bi mi ngi progresser, équipe bi mi ngi màgg, xale yi ñu ngi gagné tamit en maturité. Te yaakaar nañu, gëm naa ni que war nañu mën a am yaakaar bu baax a baax a baax. Gëm naa tamit ni que Sénégal war na mën a gagné Coupe d'Afrique bi comme ñeent wala juróom wala juróom benn équipe yoo xam ne ñu ngi ci continent africain bi, ñoo xam ne am nañu ay qualité, te tey tamit war nañu mën a yaakaar ñoom tamit war a gagné coupe bi. Li may ñaan Sénégalais yi mooy que ñu ñaanal xale yi ñu am gudd fan ak wér-gu-yaram, pour que justement échéance yi nga xam ne ñu ngi koy préparé, objectif yi nga xam ne war nañ ko mën a atteindre, Yàlla dimbali ñu vraiment si kattanam ñu mën ko atteindre pour Sénégal ak suñu supporters yi.
Aliou Cissé, ay kàddoom, Cheikh Tidiane Diagne moo ko taataan.
Ñu waxtaanee Coupe du monde, maanaam ñu war ko amal wala nu ko FIFA bëggee. Projet boobee ñu ko def léegi 2 at yu ne, mu mel dal am ñu ci àndul.
Werante bi bëri na lool ci àddina. Tey ci suba, président fédération France bu football di Noël Le Graët moo wax ni moom contrôle yëf yi, naam bëgg na cee gën a xalaat, waaye contrôle ñuy def Coupe du monde 2 at yu ne. Kàddoom yooyu, benn yéenekaay bu nekk ci France moo ko siiwal tey ci suba, muy kàddu yu wuuteeg yu UEFA, di banqaas wala mbootaay bi ëmb football bi ca Europe wax, ndax UEFA ñoom ànduñu ci xalaatu FIFA boobu jëlee Coupe du monde bi 4 at yu ne yóbbu ko ci 2 at yu ne. France ci boppam werante ba tar na fa, ndax Noël Le Graët mi président fédération bu ne contrôle yëf yi, Didier Deschamps mi nga xam ni moom moo jiite équipe bu France bu football, démb ci conférence de presse ba mu doon siiwal liste joueurs yi mu tànn ci jongante France yi ñëw, bañ ko laajee ci yëf yi, nee na d'accordul ca loola.
Ñu waxtaanee match bi amoon démb, tension amoon ci di Marseille ak Galatasaray bu Mbaye Diagne. Mbaye Diagne moomee wane ci boppam.
Waaw, dafa doon waaj a xeex diggam ak William Saliba, di footballkatu Marseille, di défenseur. Dañ doon xëccoo bal, dënn ya jóg, ñuy xaw a jàppante tuuti sax, ñu yokk ci xar mi karaw, ndax dafa fekkoon match bi tàng lool ci tribune yi. Waa Galatasaray ya ñëw ca France, ca stade Marseille boobu, doon sànni ay mbir supporteru Marseille yi, ba tax sax arbitre bi ci premier mi-temps bi lu jege daanaka 10 minutes dagg na match bi, kenn footballul ngir coow li mën a dakk. Mbaye Diagne nag, ba mu demee ca compte Instagram am, nee na waa Marseille bu ngeen ñëwee di ngeen xam ni duñu seen ñeexu ñebe. Muy kon loo xam ni mënees naa jàpp ni ci match retour bi yeggaguñ ca, ndax 25 novembre la, waaye tension bi mënees na ko ca séentu déjà. Li nga xam ne nag xëy na lu rafet lu ñu mën a jàpp ci match démb bi diggante Galatasaray ak Marseille mooy ba match ba jeexee, Mbaye Diagne ak Bamba Dieng, di rakkam ji football ci Marseille te Aliou Cissé woo ko sànq, Moom Mbaye Diagne ak Bamba Dieng weccante nañuy mayo, kii jox ko numéro 12 bu Marseille, Mbaye Diagne jox ko numéro 90 bu Galatasaray.
Mu ngoog, ñu waxtaanee football fii ci Sénégal nag, ñu ngay xaar événement bi ci week-end bi, muy final Coupe du Sénégal.
Musta am final bu ni mel diggante Casa Sports bu Ziguinchor ak Jàmbaar bu Saly Portudal lay doon. Guléet ñaari équipe yooyu di daje ci final, guléet sax faf Jàmbaar di football final Coupe du Sénégal. Bu fekkee ci ñoom wute nañ ceeg Casa Sports mi nga xam ne jël na ko ñaari yoon te perte juróom-benn yoon final. Casa Sports Jàmbaar googa, final Coupe du Sénégal ëllëg samedi 5 heures ci ngoon ci stade Lat Dior bu Kees, max boo xam ni di ngeen ko mën a déglu en direct ci RFM, ànd ceeg Youssouf Bodian, Cheikh Anta Diop ak Momar Thioune.
Mu ngoog, jaajëf Babacar Fall.
RFM li ci yéenekaay yi.
NSIA Assurance, Savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, déodorant Malaysia UMO ak seen marque téléphone yu bees yi di Mion ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Bu ma amoon baat bu jéggi baatub jéggi dayo, dama koy jël joggi ci ngir tënkal leen xibaar bi journal La Tribune xëy ak ñun. Ubbil yéenekaay bi. Ñaari accident yu métti ñoo am démb ci réew mi, benn ci géej gi, benn ci jéeri ji. Yéenekaay bi nañu boo boolee li faatu ci ñaari accident yi, toll nañu ci juróom-ñetti doomi aadama. Li ci jële ay gaañu-gaañu mat nañu 50 ak lu teg. Journal bi teg ci di ñu tegal ni mbir ya demee. Juróomi doomi aadama yu bokk benn famille ñoo des ci tali bi ci accident bu am ci yoonu Gosaas wi. Ñaari xale yu jigéen faatu ci ak gaal gu suux ca Kafountine ak benn directeur école bu watab set place fil mu faatu ca jawbe. Libération nañu Lalla Koli ak Mareetu Maane ñooy ñaari xale yu jigéen yi ñàkk seen bakkan ci gaal ga suux ca Kafountine. Gaal ga équipe football bu ASC Kerouane la yeboon ak seeni supporter, ñu waroon a dem football yi, far gaal ga ñu duggoon suux ca île des Carones ga ca Kafountine ba ñaar ci supporter yi woon ca gaal ga ñàkk ci seen bakkan. Cheikh Niass di waa ji ñàkk bakkanam bu yàggul ca kaso bu Cap Manuel, L'Observateur ci moom la xëy. Moom ndem si Yàlla Cheikh Niass, yéenekaay bi mi ngi ñuy wax lii ko andi woon Sénégal: màggalu Tuuba gi mu doon wàcc, ni ko takk der yi arrêté ngir doon ko contrôle ci kaw tali bi ba ni mu mujjee ci ak jàkk. Yooyu yëpp journal bi xëy na di ñu ko nittali. Yaayam di Aram Caam, tiis ak xol bu naqari bi muy dund ak i ronxañam yu feragul yi mu ko booleel, waa L'Observateur seeti woon nañu ko démb ci ngoon. Tey ci suba journal yu bari ñu xëyandool xëy nañu ci politique bi, doo rek ak Sud Quotidien mi bind ne lu jëm ci élection locale yi déwén yi, tey ci àjjuma ji ci lañ war a ubbi li ñu naan contentieux électoral. Waaye nag mbir yi naru ta yàgg, ne képp ko am lu muy kalaame ci yëf yi, 3 fan la am ngir yegge ko président bu tribunal d'instance bi mu wékku. Ñi wékku ci waa Benno Bokk Yaakaar, Le Quotidien xamal nañu ne sagara ngay xeeñ ci seen biir, ne responsable yi Benno yi ci xeex bu metti la ñu nekk ngir bëgg a jiite maire yi gën a mag ci réew mi, muy ville yi di Thiès, Dakar, Fatick, Ndar, Ziguinchor, Kaffrine. Diiwaan yi bokk na ci diiwaan yi ñu gën a teg ay gët. Yewwi Askan Wi di coalition ñoom Khalifa Sall bi, Vox Populi nee nañu më ngay gën di yaatal ak langam. Am na 11 parti politique yu yees yu leen fekki démb, ñoom waa coalition Yewwi Askan Wi. Journal bi nañu seeni pexe moo di gagné ak candidat bu mu mën di doon wala parti bu mu mën di bokk, ndax li ñu gis moo di élection locale yi, bu ñu ko gagné ni ñu ko bëggee, législatif yi di ñëw du leen doyum galaxndiku. Journal L'Info dolli ñu ci ne kii di Khalifa Sall mi ngi lawal ay bànqaasam di gën di yaatal basam. Kàdduy Déthié Fall ci xët bu njëkk yéenekaay bi, mu wax ne fan yi di ñëw dinañu gisaat ñeneen ñu fabu ñëw fekki coalition Yewwi Askan Wi. Walf Quotidien nañu waaye ñoom waa Yewwi Askan Wi, Bamba Fall mi ñu tànn def ko point focal ca Médina, ñu bari ànduñu ci. Ñu ànd dem ci Enquête dina kay mi xëy moom ci waa coalition Benno Bokk Yaakaar. Ubbil journal bi, li muy waxtaane mooy coalition Benno Bokk Yaakaar li ko tax a gudd fan, ne coow li bari na ci seen biir, waaye terewul ba léegi coalition baa ngi ne cocc, boole ko ki taxaw jonn wutali local yi 2022 yi. Li ko tax a dëgër, Enquête gis ne ci taxawaayu président Macky Sall mi ko jiite la. Dame Diop mi jiite ministère emploi formation professionnelle, journal Le Témoin nee nañu la mu nekk ci ministère ba amul fenn. Tuba yi paate képp ci boole le ministre Dame Diop di doxal ca ministère ba. Li mu dëkk ca Bawal moo tax ci ministère am ba ay Bawal Bawal rek la fa yóbbu. Dame Diop dafa bawaliser ministère emploi ak formation professionnelle, ne mboolem direction ya fa nekk ba ci agence yi banqaaso ca ministère ba, ay Bawal Bawal la ko jox ñu jiite ko, mbaa bokk ku ma sa servir ca Bawal. Libération nañu koy jooy yorinu bonte ñaaw ba yegg ca Agence de construction des bâtiments et édifices publics fa ngay dëppe. Bambula ak noos ak ndaataata lax, yéenekaay bi nee nañu moo am ci Agence de construction des bâtiments et édifices publics. Njiit la, directeur général ba di Hamadi Dieng, moo fa tànn ñetti cadre di leen jox ndàmpaay di indemnité individuelle ak mensuelle yu toll ci million bu manqué 40 000, maanaam 800 000 francs CFA kenn ku ci nekk. Te ba muy jël dogalub def loole, amu ci autorisation bu conseil de surveillance su kër ga.
NSIA Assurance, Savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, déodorant Malaysia UMO ak seen marque téléphone yu bees yi di Mion ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Jaajëf Mamadou Mouhamed Ndiaye. Yegg nañu ak yéen ci gis-gis. Ñu ngi si ligne beeg ñaari gan yi. Saourou Sène moom moo jiite SYNPE, di syndicat bu boole njàng mi ci moyen ak secondaire. Saourou Sène, maa ngi lay nuyu.
Mais maa ngi lay fay, Seydou Nourou.
Jërëjëf ci tontu bi. Waaye tam ñu ngi ci ligne bi ak kii di Mouhamadou Moustapha Diagne, moom mooy directeur bu formation communication ca ministère bu Éducation nationale. Maa ngi leen di Modou Mouhamadou Moustapha Diagne.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax, Seydou Nourou.
Jërëjëf. Ñu ngi koy tàmbale sax moom mi di Mouhamadou Moustapha Diagne. Alors gis nga léegi-léegi dégg nga kii di ministre bi di Mamadou Talla ne ñu ngi def lu ne ba at wi doon at woo xam dafay mucc ayib, du am benn lënt-lënt. Waaye tamit gis nañ ci benn wàll bi ñii di syndicat yi jot nañoo yëglu ci jamono ji. Li tax a jóg ministère, maanaam fa nga ne mooy fexe ba jàmm am ci mim réew ci njàng mi. Ndax yéen a ngi liggéey ci loolu? Du ma ne déet, yéen a ngi ci naam, waaye yan ngeen di gën a bàyyi xel ba loolee dal di am?
Waaw, jërëjëf Seydou Nourou. Maa ngi nuyu bu baax auditeur ak auditrice yu RFM, di nuyu secrétaire général Saourou Sène. Li ci nekk mooy comme chaque fois bu ñu waree jublu ci année bi, ñi ngi préparé wu pour dajee ak partenaires yëpp ko dee ci Saly pour waxtaanee li nga xamante ne bi lee mooy njàng mi ci 2021 2022, ginnaaw bi ñu évaluer 2021. Li ci tegu aussi mooy monitoring bi, convoqué nañ ko le 4 pour évaluer maanaam sunu li ñu xaatimoon ak jàngalekat yi, la lañ ci def ak la lañ ci deful. Waaye ak lu mën a xew mooy lii di ministère de l'Éducation nationale di Mamadou Talla moom, li muy constamment mi ngi daje ak jàngalekat yi di waxtaan ak ñoom, mi ngi leen di téléphoné ñoom ñëpp, muy syndicat G7 yi, di recueillir seen avis, di laaj seen xalaat, di leen boole ci li ñu def. Loolu moom dafa naa ne Saourou war na ko mën a seede. Li ci des aussi wàllu accords yi nga xam ne souvent mooy indi coow li suñu digganteeg ñoom. Accords yi ci ëpp doole muy wàllu formation, muy wàllu donc wàllu lenteur administrative yi, muy wàllu affaire terrain, muy wàllu indemnité logement bi nga xam ne président de la République yokkal na jàngalekat bu nekk 40 000 francs. Lu bëri donc nguur gi mi ngi ko ciy def pour que jàngalekat yi gis seen bopp jàngalekat. D'ailleurs sax léegi gis nga bu ñu ubbee concours jàngale wala suñu recruter jàngalekat, dañ nga ay 152 000 Sénégalais ñoom ñooy compétir, parce que jàngale melul comme na meloon bu njëkk. Salaire yi, wax dëgg Yàlla, léegi donte la yeggul fa ñu bëgg mu yegg.
Mais yokku na quand même.
Waaw, xaw na tane maintenant. Donc moo tax xale yu bëri bëgg dugg ci jàngale bi, te noonu sax ñu ciy dugg ci yàgg. Léegi nag am na problème bu Saourou SG Saourou wax sànq, muy problème mu mise en position de stage. Mise en position de stage, il faut nga xam mooy jàngalekat boo xam ni dafa am bi muy dugg ci njàngale bi, jàngaat na ba am beneen diplôme bu ëpp bi mu duggee woon. Mu bëgg nag changer corps. Waaye loolu gouvernement bi ñu ngi ciy def ay jéego. Bu dee FASTEF, jëlee nañ ko 63 ci 60 yóbbu ko ci 200 jàngalekat yoo xam ne ñu ngi mise en position de stage. Bokkul ak ñu nekk N7, bokkul ak ñu nekk étranger, maanaam Afrique, Europe, Amérique, fépp da nga fa yóbbu ay jàngalekat di leen mettre en position de stage. Te bu fekkente ni bi dañ ko bëggoon def présentiel, maanaam bu fekkente da nga bëgg a jàngalekat, ndax mënoon nañoo jël jàngalekat yëpp defal leen présentiel, mais loolu il faut nga am jàngalekat yu leen wuti ca classe yi. Loolu moo la nekk. Te bu dee distanciel bi aussi dafa am coût bu muy laaj. Dafa am alal ju bari ngay jël pour ba mu ko jëlee 100 enseignants sax xaalis bu bari la.
Koppar la.
Boo bëgg jël ay milliers enseignants nag, nekk loo xam ne mënut a nekk. Ñun nag nekkuñu fii pour wax kenn lu ko neex wala lu ko naqari. Dañuy wax loo xamante ni bii Buñ ci suñu digganteeg Yàlla nga xamante ni bii lii moo mën a nekk.
moom mooy am.
Kenn bañul jël jàngalekat yi def leen mise en position de stage. Waaye nag day fekk nag ñu am alal ju doy, am fekk aussi ak ñu am capacité.
Ngeen mën ko carrément.
Ñu mën ko, parce que sinon da ngay wax loo xamante ni Doo ko def.
doo ko def.
Après ñu ne yaa ko waxoon, defoo ko, mu indi ay coow.
Alors Saourou Sène, dégg nga li nga xam ne moom la Mouhamadou Moustapha Diagne wax, dégg nga li mu wax, lu ñu mën dinañ ko def, waaye tamit du ñu def ay digg yoo xam ne duñ ko mën respecté. Yéen tey ban taxawaay ngeen fas yéene am ngir naam sax boo leen jàppee ne du lépp a baax, waaye tamit lu am solo mooy at wi doon at bu dal?
Waaw, merci Seydou Nourou. Li ma bëgg a rappeler rek mooy, xam nga, école mu ngi tëj depuis le mois de juillet, fin juillet. Depuis moment boobu ñu ngi wax pour que autorités yi, à travers li nga xam ne moom la ñu tuddee monitoring des accords, maanaam accords yi ñu xaatim depuis 2018, ñu mën a toog ak ñoom gis ni lii réalisé nañ ko, lii defaguñ ko, ci yan anam lañ koy defee. Loolu mooy monitoring bi. Loolu nag, bi école tëjee rek lañ wax autorités yi nañ fexee tase balaa école di ubbiwaat, ñu xool ensemble en bon sénégalais lan la ñu mën a def Naka lañ koy defee, dans quelles conditions? Parce que nag li nga xam ne dafa tegu ci taabal bi, du ñun ñoo ko teg ci taabal bi, ñun ak ñoom ñoo ko d'accord door ko teg ci taabal bi. Def di loo xam ne dañ ci discuter ba d'accord ci depuis 2018, ñu door ko teg sur la table.
Waaye est-ce que jàpp nga ne lépp lépp tamit war nañ ko mën a indi ci ay saafara, wala tamit am na loo xam ne vraiment tamit def nañ ko leneen mën na xaar wala?
Dama bëgg rek nga may ma.
Waa, demal, waaw.
Xam nga ki nga xam ne dafa xaatim accord depuis 2018, 2018 ba tey ñaata at la? Du 3 at. Kon ñooñu kenn du leen wax xaaruñu. Donc loolu d'abord lu am la. Li ci tegu mooy, gis nga ñooñu nga xam ne tey dañ commencé grève de la faim, muy ay jàngalekat yoo xam ne dañ doon xaar seen mise en position de stage. Foofu tamit dinaa fa clarifier. Gis nga mise en position de stage, képp kuy liggéey da nga bëgg avancement. Bu dee nag yow ci da nga góorgóorlu, amoon licence, ñu recruter la, malgré li ngay jàngale yépp fexe nga ba am maîtrise, mais bëggutoor
Yemaat fi nga yemoon.
Ci corps PM yi, mais da nga bëgg normalement dem dans le corps des PS, parce que loolu moo taxoon ngay góorgóorlu pour am diplôme boobu. Loolu nag loi wu Sénégal moo ko organisé de sorte que chaque année dafa war a am ñoo xam ne dañ leen mettre en position de stage, mais ñu xam ne seen diplôme amal na leen njëriñ.
Mais seen taxawaay tey, seen taxawaay tey.
Mbir la. D'abord gouvernement bi dafa teg mbir mi ci suuf depuis 2012 à aujourd'hui. Loolu créé benn stock bu rëy. Ñaareel bi mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo waroon jàppale ministère de l'éducation pour que ñooñu nga xam ne dañ leen war a mettre en position de stage ñu def ko, du leneen lu dul enseignement supérieur. Dañu gis ni comme jàngalekat yi il faut ñu toog seeni école ba pare am formation boobu, maanaam lu ñu tuddee formation à distance. Mais loolu FASTEF ak ñeneen ñi dañu jël enveloppe bi yokk ko ba ministère de l'éducation ci lim ñu wax vraiment dafa nekk loo xam ne lu diis la ci ñoom. Bu dee nag dañ nekk dans un gouvernement du Sénégal, ñu war a am solidarité gouvernementale. Mais situation bu xewee, ñoom nañu toog waxtaan ci seen biir, xam naka la ñuy def pour que question boobu ñu mën ko dépasser.
Waaw, ma
Beneen aspect bi mooy monitoring des accords boobu. Mais il faut ñu wax ko pour la vérité. Du question yëpp le ministère de l'éducation di régler. Am na yoo xam ne mais fonction publique moo koy régler, muy ay avancement, ay validation, ay intégration. Bon, foofu aussi bu dee liggéey bi doxewul nu mu war a doxe, mais nit ñi dañ ciy am ay jafe-jafe. Ministère de l'économie des finances, kooku moo yore mbiru finance. Mais question yoo xam ne daf ko concerné te ñu xaatim ko depuis 2018, bu ma la waxee ministre boobu mosuñu recevoir, mais da ngay xam ni foofu volonté de régler des problèmes
Dinañ fa ñëwaat, dinañ fa ñëwaat, Sawru.
Tege tey ci système éducatif sénégalais bi.
Dinañ ñëwaat.
Nag annoncé nañ une date pour le monitoring des accords. Mais li ñu jot ci ordre du jour bi mooy rek bu ñu toogee dañuy partager agenda bi. Bon, ba pare ku am question divers nga teg ko. Gis nga, bu ñu bëggee avancer, nañu bàyyi di wax rek di teg. Gis nga, man dama am habitude di wax ni wax ji lu mu bëri bëri bëri, jëf ji lu mu néew néew tane ko. Li ñuy xaar ci état au Sénégal mooy mu avancer, surtout sur les questions de gouvernance.
Waaw, ma Sawru, waaw, ma xoolal Sawru, may ma ma ñëwaat ci yow, maa ngi ñëwaat ci yow léegi rek, parce que tamit ku ne la foog nga jël kaddu lu mu néew néew 4 ba 5 minutes. Ñu ñëwaat, laata ma ñëwaat ci yow, ñu ñëwaat ci Mouhamadou Moustapha Diagne. Dégg nga li Saourou Sène wax, ndax loolu dal na xel ngir vraiment ñu tàmbale at wi ci tamit dal, ndax dégg nga moom day kaas rek.
Waaw, monitoring bi, c'est vrai que ajoon nañ ko lu yàgg, ndax bu njëkk premier ministre moo ko daan jiite, ak mu amoon vide parce que xamatuñ woon moo ko war a jiite. Léegi président réglé na ko ba convoqué dañ ko. Waaye monitoring li muy jëriñ rek mooy ñu évaluer fan la accord yi toll. Waaye accord yi ci boppam, ay service, ay bureau, ay division, ay direction, ñoom ñoo koy toppatoo di ko réglé. Te loolu chaque jour ñu ngi koy def. Xam nga Sowru mën na ko seere, les gens de les syndicalistes du C7 constamment, wax naa ko sànq, ministre de l'éducation nationale mi ngi leen di recevoir. Am na aussi yeneen département yu leen di recevoir pour ñuy traiter des questions enseignantes, des questions des enseignants tous les jours, tous les jours que Dieu fait, ñi ngi régler ay problèmes. Donc monitoring bi mënul empêcher que ñuy avancer ci accords yi. Léegi nag li ma bëgg rek ñu nangu ko mooy gouvernement bi deful lépp, kooku xam nañ ko. Tax gouvernement bi aussi mu kii rek en 24 heures mu def lépp. Waaye nag gouvernement bi def na lu bari, parce que tey jii bu fekkente ne bii président de la république.
Jël de 40 000 francs yokk ci indemnité logement. Président Abdou Diouf 15 000 francs la yokkoon. Président Abdoulaye Wade yokk 20 000 francs. Président Macky Sall yokk 40 000 francs. Loolu ci 97 000 enseignants, loolu alal ju bëri la joo xamante ne bii gouvernement bi consentir na ko.
Bari na.
Wàllu formation yi, tey jii li ñuy wax corps des instituteurs adjoints, nga xam ne ñoom 21 000 la ñu woon. Léegi formé nañ ñëpp ba daanaka 2000 desul ci périmètre bi. Donc boo jëlee aussi mise en position de stage, wax naa ko sànq, bis bu nekk jàngalekat bi mettre ko en position de stage. Waaye nag xam nga yàggul dara, am na ay ñuy wax les enseignants passerelles là, nga xam ne ay moniteurs lañu, mais ñooñu ay prestataires de service lañu. Mais ñooñu dañoo taxaw ni dañ lay jël par force. Ñii aussi taxaw ni voilà, dañ lay mettre en position de stage wala dañuy grève de la faim. Damay loolu jaru ko fii. Affaire bi mënul dox ci entre ñun ak jàngalekat yi ci affaire pression war ba da may defal par force, te ñu xam Sénégal du réew moo xam ne.
Maanaam du lépp ngeen mën a def, dafa am yoo xam ne vraiment tamit nekkul loo xam ne léegi la, loolu ça prend du temps.
Mën naa la expliquer, man la xam nga nag aussi boo ko bëggoon def tey jii, boo ko bëggoon def, xam nga lépp loo gis lépp ci accords yi, daanaka loo jël alal yu bëri la fay laaj. Ndax ni ñuy defee mooy digg dañuy fay pour former instituteur adjoint, dañuy fay pour former ñi nekk SNPP, dañuy fay pour former ñi ne nga xamante ne bi ñoo nekk CNEPS. Donc dañuy fay, c'est de l'argent qu'on sort.
Indépendamment de mise en milliards, ay milliards yu bëri la.
Waaye am na formation yeneen yoo xam ne gouvernement day génne xaalis, ministère de l'Éducation nationale day génne xaalis pour fay ko. Donc mise en position de stage benn question la ci yenn question yoo xamante ne bi dañ ciy génne xaalis. Donc mënuñ jël aussi xaalis bi yëpp.
Yëpp tam sotti ko foofu, sotti ko tamit. Sawru, dégg nga tamit li ki wax tamit, vraiment aussi am na yu bëri yoo xam ne nguur gi mu ngi koy def, mu ne leen ko bañ. Mais tamit yéen, appel bi nga xam ne tamit lancé nañ ko, ndax tamit ngir Yàlla fi sabilillahi tamit mënoo leen taxaw ngeen fexe tamit ba at wi nekk at jàmm, naam sax waxtaan mi wéy.
Seydou, il faut que ma précise d'abord. Dama koy wax, kenn gënuñu nekk sénégalais. Kenn gënuñu bëgg suñu système éducatif parce que ñun ñoo tànn nekk des enseignants. Ensuite aussi dañu am responsabilité ci kanamu jàngalekat yi ak kanamu sénégalais ak kanamu gouvernement au Sénégal. Man responsabilité boobu à tout moment dañ koy mesurer. Fàttali rek tout simplement que loolu muy wax noonu alal jooju, mais ñëpp xam nañ ni dans tous les pays du monde l'éducation coûte quelque chose. C'est la vérité. La deuxième chose mooy, mais ñooñu muy wax dañ leen di dañ koy fay pour la formation. Je suis désolé, j'ai beaucoup de respect pour le directeur, mais moom moo la gën a xam ni demeewul noonu. Li tax ma wax ko tey, FASTEF, mais du enseignement supérieur la dépendre, mais structure gouvernement bi la, non? École bii nga xam ne ñooñu c'est des agents, ñu war leen jox formation parce que am nañ un diplôme académique supérieur, ñu war leen jox maintenant le diplôme professionnel. Structure bi leen war a jox diplôme bi, état moomu ko. État moo ko moom, moom son personnel.
Waa Sawru, est-ce que tey pare ngeen tey? Parce que tamit léegi temps bi mat, est-ce que yéen pare ngeen tey? On sait quand même que yaa am na lu des, naam sax xam nañ tamit nguur gi am na yu mu def yu bëree bëri ngir yéen, mais est-ce que yéen pare ngeen tey ngir vraiment entamer at wi ci jàmm ak salaam?
Gis nga ñun dama lay ma au niveau du Syndicat autonome des enseignants du moyen secondaire laa la bëgg a wax ni kenn gënuñu nekk patriote sénégalais. Kenn gënuñu bëgg suñu système te duñu bokk ci ñuy détruire suñu système, duñ ko def. Parce que defaluñ ko contre quelqu'un, defaluñ ko pour quelqu'un, mais dañ koy def pour notre pays. Maintenant li wér te wóor mooy aussi état boo ci nekkee dafay am ay responsabilités yoo xam ne c'est des responsabilités partagées. Gis nga gouvernement wu Sénégal na rencontrer organisation syndicale yi, question de gouvernance yi ñu régler ko. Ça ne demande pas les moyens que Mouhamadou Moustapha di wax nii, laajul xaalis boobu.
Ngeen ci xam dara.
Non, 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 laaju ko. C'est des questions qu'on peut bel et bien régler, te bu ñu toogee ak ñoom mën nañ leen wax ni sur telle question nii nañ leen mën nañ ko.
Kon ñu ngi xaar, kon ñu ngi xaar loolu am xam.